Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ada Fass, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bëgg, di la jox sa wàccuwaay. Tey fekk nañ fi nga xamante ni mooy sa fief, muy Fass. Nga am combat bi nga xamante ni daanaka ñëw na. Tey lay wax say supporter. Avant tout, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Bu dee jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Modou Bamba Xaadimu Rasuul, jawalax Almisbah Kara Fall, jawalax Maam Thiambo Kara Fall. Waaw, maa ngi nuyu, di leen sant, waaw, di leen dalal yéen presse bi yëpp, di leen jégalu tamit, waaw, si heure bi, di leen jégalu déplacement bi, waaw.
Waaw, tey ñi gis nañ nga indi mobilisation comme d'habitude. Tey ñu gis say coach wër la. Tey am nga combat boo xamante combat bu doy waar nga am. Wax ngay bëre mbërëntaan la, yàgg na si làmb ji. Sa adversaire, loo koy yóbbante, lan nga koy wax ak lay wax say supporter?
Waaw, maa ngi woo ñëpp, gërëm ñëpp tamit, ndaxte ñëpp ma teewal. Gis nga fii tey lu mel, dinañ gërëm ñëpp. Waaw, dinañ gërëm ñëpp. Dina am nañ combat, xam nañ ne am nañ combat, mais combat bi dañoo jaral. Barke Serigne Sall, dañoo jaral trop trop. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Waaw, ñaan Yàlla ndam, waaw.
Les adversaires, loo koy wax bi ngay dégg?
Ma adversaire na ñëw dëggal boppam rek, na ñëw dëggal boppam, waxuma ko leneen.
Mooy ku gis xam nañu moom dafa indi pour ñëw pour xeex. Te gis nañu, macha Allah, yow sa xeex, macha Allah, yaa koy wut jamono ji toll nii. Mais tey bu dee xeex, bu indi xeex, yaa ngi moom nan lay demee? Bu indee bëre, yéen ñaar nan lay demee?
Non, laamu la ñu wax, laamu ñaar la, laamu bëri laa xeex. Ñun pare nañ si boor yëpp, lu mu indi rek pare nañ ko def léegi rek moom, incha Allah, incha Allah.
Jaayam Ada, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Ngay bëre koo xam ne moo la jiitu ci làmb.
Dëgg la.
Yàgg na dugg Fass, bëri woon na fay Djily Mbaye daan ko. Yaakaar naa ne mbapat moom, ku ne Jokal ne mbapat, nan nga fas yéene waaje ak combat bi, lan nga si nar?
Waaw, ñun ñoo ngi waaj. Bu ñuy waaj yàgg na du léegi. Sa waay champion la, mais dafa dajeeg ndaanaan. Du ma ko miim champion am, mais man ndaanaan laa. Barke Serigne Bamba. Du ma tëkk sama bopp, mais champion laa. Te le 27, si kàttanu suñu borom, dina leer, incha Allahu rabbi.
Ngay bëre champion bu mel ni Jokal, bëre ñoom Gora Sock, bëre ñàkk jariñ, bëre ndaanaan yu bëri. Combat bi fan nga ko teg ak combat bi aussi tamit lan la la jaral?
Lu ñu liggéey ay nekk xale, loolu kese la, du dara. Gëm suñu bopp. Dañoo jàpp ne ñun lu ñuy mbapat si àll bi, daan nañ ko raw Jokal si àll bi.
Kon boog Jokal man feesul samay bët. Gars yi la nii rek, mais fan man feesul samay bët. Barke Serigne Saliou.
Mu ne combat bi maanaam yow fi nga ko teg nekku fi, parce que da nga yaakaar ne moom paa bu jeexal la wala nangam, te combat bi la gën a fonk ci combat am, parce que dafa téewoon làmb, dëgëral loxoom, làmb ji dee. Xaw ma tuuti nen la wax, daa téewoon nen, yolomal loxoom, nen bi rëcc, mu téewaat ko, diisal loxoom, nen bi toj. Nee na téewaat na ko te xam ne fan la koy yóbbu.
Waaw, bu waxee loolu day wax lu ko moom lu ko neex rek. Nara dafa fekk xale bu fere fees dell, macha Allah, gëm suñu bopp, liggéey. Man du ma bëre 2 minutes te dimanche dina leeraat, du ma bëre 2 minutes.
Doo bëre Jokal 2 minutes?
Muku.
Mais Ada, loolu nga wax noonu yomb na trop.
Loolu yomb na daal, 2 minutes.
Yàggatul la le 27, yàggatul incha Allah. Waaw, bu dëggalee boppam si kaw mu dëggal boppam. Ndaxte man ak moom dañoo xamante, à part làmb dañoo xamante bu baax. Waaw, xamante nañ bu baax.
Ngeen daje ay mbapat.
Fépp. Non, xewuma ko ndaxte champion la. Bëri na fi ay champion yu ma juri si làmb, mais sa waay man damaa gëm sama bopp, damaa gëm lu ma liggéey, naaguma si benn yoon, mais damaa gëm ne bu ma ko jàppee day jeex incha Allah.
Mais Ada, tey fi mu toll nii say supporters gis nga ni mu toll, macha Allah, te yàgg nga am bis bu mel nii. Mais combat bi combat capital la si yow.
Dëgg la.
Ki ngay bële muy Jokkel doon ndaanaan. Lan nga assuré si say supporters yi nga xamante ni ñu ngi fay ñu bis ba le 27 incha Allah?
Du ne na ñëpp ñëw si non à la violence. Woowu ma kenn si violence. Du ne supporters yëpp na ñëw sañ sa ba rafet, toog seetaan ma, bu ñu yàq chaise, bu ñu def dara, na ñëw si non à la violence. Man maa leen wax loolu, Ada Fass maa lancé message bi samay supporters ngir Yàlla, le 27 stade ñoo leen non à la violence incha Allah, ñu fecc fecc li, bëre bëre li incha Allah, daan ko ñibbisi incha Allah.
Mais Ada, gis nañu macha Allah Fass nga nekk, te ku ni Fass ni Moustapha Gueye, ku ni Fass ni Gris Bordeaux, macha Allah champion yi bëri nañu. Tey fu mu toll nii Ndakaaru ngay bëre, kenn koy wax si signature ba, lu waral nga wax loolu?
Ndaxte man ñëpp ma jox bopp samay morom, man jeunesse bi laa, man ak jeunesse bi ñoo fowandoo Ndakaaru fépp. Aw ma sens interdit fenn si Ndakaaru, barki Serigne Saliou, aw ma seen fay. Lii rek dafa diis. Man combat bi ñoom laa ko bëreel, te balaa ñuy xam ne ñoom laa ko bëreel la 27 jot, bu jëlee sama lise dama ko fay bàyyi, ñi laa koy bëreel, barki Serigne Saliou.
Combat bi mën nañ cee xaar xeex bu metti?
Lu mu laaj combat bi déggoo ma la, sama lépp la, lu mu laaj, barki Serigne Saliou, di ñaan Yàlla, Yàlla mi may ndam, Yàlla may ma ndam incha Allah.
Mais léegi koy woo fu mu toll, parce que fu mu toll nii vite fait bien fait moom ngay wax yow, vite fait bien fait, léegi koy woo?
Waaw, maa ngi woo ñëpp, maa ngi nuyu yéen presse bi ñëpp, maa ngi di nuyu bu baax, di ne jéego yi ngeen dox si làmb rafet na, ñun amuñu seen fay. Di nuyu Fallou Ndiaye promoteur bi, di wax le 27 incha Allah rabbi na supporter yëpp teel a ñëw stade, ñu fees stade bi dell, di woo autorité yëpp ñu jàpp si billet yi. Dama bëgg a kaar yi teel a ñëw, ñu teel a dem stade si kàddu suñu borom. Di remercier ñëpp, di gërëm sama sëriñ bi tamit, waaw, di ko gërëm bu baax, moom lépp la, mais Yàlla baax na, le 27 incha Allah na Yàlla may ndam.
Maanaam dugg na Fass, am na luy Fass sax, ndax bëre woon na ki nga xam ne ndeysaan mooy Jiili Fass, Jiili Mbay bu Fass, te doomu Fass la, te nee na xam na luy Fass yi sax, te nee na day dugg Fass dafay génnaat. Maanaam yow looy wax ci loolu?
Waaw, maa ngi nuyu fukki penc ak ñaar yëpp yu nekk Ndakaar yëpp, maa ngi nuyu fukki penc ak ñaar yëpp. Maa ngi dégg li nga wax bu baax. Sama grand la bëre, sama papa jëli, sama papa la, nekkul sama grand, sama papa la. Waaw, te Dakar du sax, te dinaa ko wan ne man yaramu xale laa yor. Si kàttan suñu borom le 27 yaa ko ne yaramu xale laa yor.
Mais wul sëñ bi nee na Dakar saf ñaari yoon la ci wax.
Dakar du saf ñaari yoon.
Jili lii ma jili sax dama juum. Aada, ñu gis ne nga bàyyi fi say morom dem jëli mag, risque la ci yow, mais xam nga combat bi fan la la mën a yóbbu?
Bu baax, ndaxte làmb ji dañoo jaral fi ñu jógee trop na trop, Yàlla may ñu ndam, te boog bi ñuy dem dañuy gën a avancé, loolu lañuy ñaan suñu borom. Combat bi fi ñuy yóbbu xam nañ ko bu baax, xam nañ ne champion la, ndaanaan la, mais dañoo gëm suñu bopp.
Mais ñu gis ci face to face yi da nga koy andil sañ-sañ, gëm-gëm, di ko wane ne xale la. Lan moo waral da nga bëgg mu ragal la wala?
Non, daa am fu ñu jaar. Gars yi comprendre, mais man ak moom comprendre nañ quoi. Moom daa am fu ñu jaar, man ak moom daa am fu ñu jaar. Moo tax ñaari gaynde bu ñu tëjoo si barrière dañu xam kuy gaynde. Moom xam na bu baax.
Mais est-ce que nekkul fi ngeen jaar moo tax nga bëgg bëre ak moom?
Du loolu, laa mu ñu boole. Champion dafa daan ay ndaanaan. Waaw, loolu kese la.
Ci côté Côté mobilisation, parce que gis nañ fa ay ñoom Bou Siteu, ay ñoom Lora, Caatu Yaraax, Bulldozer, Tony Junior, boo yoo xamante ne yéen waa Fass bu ngeen yeexee du ngeen am fu ngeen tooge de.
Yow macha Allah, lambu jooju, lambu jooju, bis boobu yombul, bis boobu yombul, bis boobu yombul. Barke Serigne Saliou, ay xale si bëre, xale yi am mbooloo, mais dañoo gëm ne ñun lu ñuy ñëw stade, lu ñu fay def si kattan suñu borom, mbirum mbër du ko fa def. Da lay ñaan Yàlla, incha Allah.
Ada Fass.
Maa ngi woo ñëpp.
Ñu jégalu Ada Fass. Keroog dafa am problème.
Génnal, génnal.
Keroog dafa am problème boo xam ne set maanaam doomu Fass moo leen laaj nii. Dañu bëggoon nga wax say supporter, boo daanee saisi bi ko laal, parce que CNG da cee jël ay moto ay mot sëkk. Dañu bëggoon nga wax ci kanam supporter ñoo xam ne boo daanee, bu ñu laalee siège da ngay am problème. Liss Ndiago ci problème yoonu nekk. Dama bëggoon nga wax mu leer nañ ci kanam supporter.
Waaw, di woo ñëpp ma de, du ma wax lu bëri nag. La 27 sama la 27 la. 27 du xale yi ndaw yi la, 27 jeunesse bi la. Di ñaan Yàlla bi yoon ndam, Yàlla ma Yàlla may.
Tey gis nañu ko Tapha Mbeur, da nga indi lu bees tàq tey contre Jokal. Lan ngay indi lu bees lu la mën a xaare?
Lu bees li ñëpp gis nañ ko. Ada dafa saf ñëpp. Ada kon limo. Barki Serigne Saliou. Ada kon limo, loolu Yàlla la, du man. Waaw, di ko gërëm bu baax borom mbaar mi. Barki Serigne, te la 27 dafa la ma gaay di gën a bëgg. Maa la ko wax fii.
Mais sëñ bi nee na Dakar saf ñaari yoon, mi ngi nii taxaw.
Waaw, Dakar du saf ñaari yoon. Ndaxte Ada Fass dafa wane ay preuve am. Jokal suñu grand la nag, jëriñ si lambo. Day ñaan di wax rek mu yombalal ñu ko. Ñu xooli keneen. Incha Allah si kanam suñu borom.
Mais nooy tàggoo, looy tàggoo?
Waaw, maa ngi gërëm sama sëriñ bu baax, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jaroo laxa al misbah Karafal. Waaw, jaroo laxa al misbah Karafal, jaroo laxa al misbah Karafal. Waaw, maa ngi di remercier bu baax barki Serigne Saliou, du gërëm ñëpp. Lamb yi ñu si jàpp dañoo bëri, moo tax leen sant fii dañ fiy fanaan. Barki Serigne Saliou, ñu ma jàppale ñëpp, gis naa jàppale bi, aw ma seen fay. Yàlla na Yàlla fayal boppam. Te la 27 incha Allah ñu jëndal ma billet, jëlal ma kaar yi. Maa ngi wax maire yëpp, maire yëpp ñu ñaanal ma, paa yëpp ñu ñaanal ma, xale yëpp ñu ñaanal ma. Barki Serigne Saliou, kontaan naa bu baax. Incha Allah, jaajëf, kontaan naa, jaajëf.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ma daago ba ñëw ci yow,